Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Noo ngi fii ci Xuru Mbàkke, di barab bi nga xamante ni fi la lu bari ci njabootu sëriñ bi nekk. Waaye xam ngeen ni sëriñ Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou woote fi bisu xasida bu am solo boo xam ne ni ñu ko waxee ci annonce rek, ginnaaw bu mu ci amee ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha, moom ci ndigalul kilifaam gi nga xam ne mooy sëriñ Abdou Samad, nga xam ne mooy borom liggéey bu tedd bu sell bi, waaye ci ndigalul ki nga xamante ni waajur la ci moom di sëriñ Amsatou Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou. Gis ngeen ko ban xëyee ba tey, mbokk yi ñu baree bari ñëw nañ fi, waaye sëriñ Hamzatu moom sëriñ Abdou Lahad moom it bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. Bi ñu ñëwee tàllal nañ ko sunu micro mu waxtaan ak ñun ci liggéey bu tedd bii nga xam ne tàmbali nañ ko Xuru Mbàkke, te mel ni day loo xam ne mënta ñàkk. Ana ban yëg-yëg la ci am ak ban soññee lay def ci lii nga xamante ne mooy bisu xasida Xuru Mbàkke, te muy wane liggéeyub Soxna Jaara bi?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa di am mbégte mu rëy ak bànneex nag ci ñëw fii ñu ñëw nga xam ne mooy Xuru Mbàkke, bokk ci amaakinul muqaddasa yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafay nekkoon, denc fi ak njabootam, yabal fi ay mag ñu ne fi, muy sëñ Bay Jaxate moomu ak Cheikh Ibra Fall ak Yàlla dogal suñu doom na fi di sëñ Ahmadou bu sëñ Souhaïbou, di ndaw bëgg lu baax, bokk bu baax, war a baax, ndax ñi ko meññ muy Cheikh Mamadou Mourtada ak Cheikh Souhaïbou, ku ne xam ne leen ci jaamu Yàlla ak liggéey. Ñu mel noonu nag, su fekkee dañoo nekk say waajur, nga nekk fii di dunde lañ daan dunde, muy jàng ak jàngale, dañ ci am mbégte, dañ ci am bànneex, dañ ci kontaan. Ñëw nañ fi nag ngir jëmmi boppam yi, ndax xam nañ ni melukaanu baax mu ngi ci moom. Ñëw fi itam ngir lim nu yëgal bis bi, te dañ ni nit gënewul moroom bi lu toll ni mu yëg la nga bañ koo yëg. Ñëw fi itam ngir waajuram, ñëw fi itam ngir ay maamam, ndax Cheikh Mamadou Mourtada dafa newoon sunu baay di sunu sëy, taxawoon na ci lu anam yu bari. Sëñ Souhaïbou itam di sunu baay di suñu sëñ, taxaw na ci anam yu bari. Kon lu bokk ci ñoom duñ leen gàntul dara fii ñu ngi dund. Bis bi mu taxawal nag di bisu xasida, lu am solo la. Nit ñi xewal nañ ko nag naam, waaye yaakaar naa ni mu koy defee dana wuuteeg ne ko ñu bari defee. Xasida day lu am solo, day war waaye ku ci jàpp dëggal mën na laa yóbbu fa nga jëm, waaye ku ci jàpp itam te seetloo mën na laa yóbbu fa nga bëggut a dem. Ndax bari ñuy wax, sëñ bi wax na ko, karaamati xatu yi. Baatu karaama nag dignité lay firi ci boppam, ni ko nit ñi fi karaama mooy dignité. Nit ki daa war a am dignité, kon boo koy jàng amal dignité bu baax a baax, te mooy liggéeyu sëñ bi tam. Man sanna ni xayra xadimal Mustafa fa inna ni aqdimu bi Mustafa. Na sëñ ne Yàlla bëggee, yonte bëgg, noonu la ko doon liggéeyal. Kon nu itam suñ bëggee jar ñu sëñ bëgg nañ ko liggéeyal noonu. Aqdimuhu ila duxuli janna daaril xaraar wal mun naa wal min na. Te la ko jiitu waxoon na sax wala takun xan xidmati bi fatri. Kon sëñ bi liggéeyam dafa kon ne noppalul benn bàjj na ma ngay liggéey. Kon noonu ñu koy liggéeyal bun tàyyi bu dégg bëccëg. Dëgg la, ay doomu aadama daañu sonn, dañu fatigué, waaye nag sunu xol ak sunu xel ne la ci lam bëgg ak lam nekkoon. Bu ko defee dañuy dugg ci wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallaahi wa rasuulihi summa yudrikul mawt faqad waqa'a ajruhu. Kon suñu dañuy am ak pay, dañuy am tiyaaba. Kon ndaw ñi ñu ngi leen dénk di leen soññ ci nekk ci jub ak nekk ci lu baax, di ko yéene, di ko jëf, di ko wax. Surtout nag ku def xasida mu sëg bëgg, bul woote genn wilaaya, bul woote benn cër, toroxlu doonu taalibe, ci toroxlu ngay yëkkati ko, waaye ci kawetam ngay toroxe. Wooteeg nëbu wut, wooteeg uluhiyatu, wooteeg rububiyatu, wooteeg wilaayatu amul njariñ. Doon taalib Sëñ Tuubaa dara gënu koo kawe. Teg taalibeem mooy toroxlu rek, mooy mokk. Nit ki soo ko bëggee defar benn ko la mu gën a bañ teg ko ko, saa yu ko xolam nangoo rek mokk na, jërëjëf leneen.
Ngërëmul Yàlla itam jërte jàngi ci benn fóore, jërte dem fenn di ko jàngi. Sëñ Abdou waxoon na ko, koo gis lu mu song daane ko borom ngërëma ko. Kon nag Yàlla na ñuy song muy daan. Yàlla ñu fi yàggee ñëw fekk fi sama njaboot gu baax gi. Sëñ Fallu, maa ngi la bëggoon wax waaye nangu woo, ndax yow wax naa la sànq ne yaa sëñ Moussa mi. Maa ngi sant bokk yëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëñ Ahmadou, di ko ñaan itam képp ku teew ci Journée Xasida daal, Yàlla na la Yàlla defal sa bëgg ak àllaaxira. Maam itam di ko ñaan mu nekk mag mu baax te niruy maamam. Moom bu niruy maam rek addunaam jag, àllaaxiram jag.
Alhamdulilah.
Bu nuyoo sëñ Mourtala, nuyu sëñ Soñ, addunaam jag, àllaaxiram jag.
Alhamdulilah.
Danaa koy faral di wax sax xisa bu gàtt ci sëñ Mourtala. Moo mooy sëriñ ñëpp, ndax moom mujj sëñ Tuubaa, ñëpp mooy suñu sëriñ. Sëñ Abdoulaye wax na ko moo raw te mënuñu koo dab, ndax lan? Dafa jaxasoo ba mu war koo yàqalub jaamu Yàlla te yàqalu ko, jaamu Yàlla mu war ko yàqalub jaxasoo yàqalu ko. Sëñ Tuubaa dafa dem bay Mourtala doo ko am, kon mënta nekk lu muy Mourtala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.